La ilaha illallah, la ilaha illallah, ya Rabbi. Cheikh Moussa, la ilaha illallah.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaayi wa suq ilal ahdaay kula daay. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaayi wa suq ilal ahdaay kula daay. Anta rahimu samadu rahmanu almuminu almuhayminu almanaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaayi wa suq ilal ahdaay kula daay. Kon mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di tàmbalee siyaare bi ci sëñ Set Jaañ mi nga xam ne moom lañ toogal mu ubbi waxtaan wi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, bokk ñu ko may ñu itam ak kilifa yi nga xam ne ñooñu faree ginnaaw, sama jëwriñ Cheikh Ibrahima mi fi bàyyi ko, sëñ daam mi njëkk a waxtaan, ñépp rek ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di tàmbale suñuy kàddu ci ñaanal suñu xalifa bi fi bàyyi ko bu yàggul, muy suñu Alaaji Keba Siise. Yàlla na Yàlla suñu borom doole wàcce ngërmandeem ci moom, te am nañ ci yaakaar it, ndax ku ne gis na taxawaayam ci woote Cheikh Moussa, ku ne gis na taxawaayam ci dëkk bii. Kon Yàlla na suñu borom dolli koo gërëm ci barke Cheikh Moussa. Di nuyu di ziyaare bu baax Serigne Aliou Cissé mi ko fi wuutu di Cheikh Moussa tey ci jamono. Yàlla na ayam yàgg lool, te it mbooleem naal yi nga xam ne magam ju baax jooju tàmbali na ko ba ci jumaa ji nga xam ne fondement nañ ko, Yàlla Yàlla defal ko mu àgg ci loxoom ci barke Cheikh Moussa, ba yeneen naal sax mu naalal ko dëkk bi, naalal ko woote bi, te lépp dëppoo na ko waajuram sëriñam Cheikh Moussa bëggee woon. Su ko defee nag ñuy waxtaanee loo xam ne tënk ko xam naa dana jafe lool, ndax lan la Cheikh Moussa woote lu neexal leeral la, ndax borom da ko waxal boppam. Ñi ko wuyu si it ba lim woote mu teg ko seen loxo, lan la leen war a jural, moo xam saayir la, moo xam baatin la. Yaakaar naa loolu lu yaatoo yaatu la, dinañ ci jéem a leeral suñu kem kàttan. Yàlla nay njariñ ci ñun ak mboolem ku koy déglu ci barke Cheikh Moussa. Su ko defee lim woote neex naa gis, waaye naqari naa nangu, waaye neex naa nangu bu la ci Yàlla mayee cër, ndogalam boole la ci. Waaye boo ci bokkul, mën ngaa bokk ak moom ëtt boo yeewoo sax te doo ko laal, doo ko xam, ndax cëru suñ borom la, moo koy baaxee ku ko soob. Yàlla wax na ci Alxuraan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko laysa alayka hudaahum walakin Allah yahdi man yasha. Du yow yaay ki leen di gindi, waaye man maay xool ku ma soob ma gindi ko. Yàlla kum na ma gindi daf lay gindee ci nu ko soob rek, waaye baaxoo naa jaar ci jëmmi doomu aadama mu gindi la, xamal la ba nga yëg ne gindeeku nga, ba nga yëg ne am nga xam-xam. Waaye bi nga ko soxlaa ci koo ko jëlee nit ni yow, waaye bu làquloo làqul, xam loo xamul, àgg foo àggul, te mën koo def ci yow ba nga yëg ko. Cheikh Moussa nag xamal jaam boromam, gindi ko ci boromam, delloo ko ci boromam, ba léppam di yàllay kese. Lii képp ko taxoon a jóg, du leneen. Waxal na boppam moom Cheikh Moussa ne ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko.
Kon kàddoom gi képp képp doy na sëkk ci leeral lan moo ko taxoon a jóg ak fan la jëm ak jaami Yàlla yi. Te leeral na sàrt yi tax lim bëgg a def ci yow mu tàbbi. Te naka jekk nag nii lañ ko doon jaare. Da nga koy jox sa bopp muy dëgg ci yow, nga bàyyee ko sa bopp nag. Bu nee la defal nga def, bu nee la bàyyil nga bàyyi, ba xëy cëppale sa pays borom, ba nga xam ne Yàllaa ngi nii. Noonu la ko waxe woon. Toolam baa ngi nii, ca lay gërëmee kum gërëm, nga xam ne toolam baa ngi nii, ca lay gërëmee kum gërëm. Su boobaa nag lan la ca des? Bay rek, liggéeyal sa borom rek ba làq ngërëmam. Waaye nag ku xamul tool bi, gisoo tool bi, nan ngay liggéey ci tool bi? Kon faaw xam-xam mooy jiitu. Xam-xam boobu nag doomu aadama yu bari moom la ñuy sàggane. Dañuy xëy rek bëgg a doon ay jullit yoo xam ne dafa mel ni dañuy doon jullitu aada. Dañoo judd ci ndey ak baay, nekk ay jullit, gis leen ñuy julli waxtu yu juróom, gis leen ñuy woor weeru koor, gis leen ñuy génnee asaka, léeg-léeg ñuy dem ci yoonu Màkka wi ñëw, ñu bëgg a yem foofa. Te xamuñ ne Yonent alayhi salaatu wasalaam woote na diir bu yàgg. Julli juróom yii kañ la ci jot? Keroog ba mu rañaanee. Rañaan gi ñaata at la ginnaaw woote bi? Yàgg na lool ñuy dund lislaam nag. Te julli juróom moo mag weeru koor. Waaye julli juróom mi mag weeru koor, woote Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lislaam moo mag julli. Kon kay luy lislaam? Waaye ñun dañoo ñëw fekk lislaam mat sëkk ci shariatu gi. Ñu bëgg a ñëw yem ci sharia gi kese, yëngatu yi, fàtte nag pas-pas bi nga xam ne moom la Yonent bi doon tabax ci saxaaba yi, njëkk ñuy julli, njëkk ñuy koor, njëkk ñuy azaka, njëkk ñuy aj Màkka. Pas-pas boobu leen boo ko sàgganee rek, boo jullee, sàggane gi nga sàgganee pas-pas bi mooy yàq julli gi, mooy yàq koor gi, mooy yàq asaka gi, mooy yàq aj Màkka gi. Kon kay balaa ngaa def yooya, gëstu woon pas-pas bi tax mu baax moo ëpp solo. Sell gi tax mu baax moo ëpp solo. Waaye boo jullee te selloo, woor te selloo, asaka te selloo, aj Màkka te selloo, jàng Alxuraan te selloo, ñàkk sell gi mooy yàq yooyu ngay def. Moo tax gis nga ci julli, dañ naan la balaa ngaa julli ji na nga laab. Boo julli waale sobe mu yàqu, ndax dafa bokk ci sartu julli laab, moo xam xadas la wala xabas. Waaye loolu sartu saayir la. Jublu penku, sol yére yu jot, sart yaa ngoog, waaye lii saayir la. Te moo ne saayir bii boo ko sàgganee mu yàq julli gi. Boo wenee ginnaaw penk, wen ginnaaw gi jéggi dayoo, xëy na xëy boo ko xamul ci la ñuy xool ba xam, waaye bu jéggee dayoo julli gi yàqu, te loolu saayir la. Boo solul lu jot, ku ne xam na ne ñàkk sol lu jot saayir la, du baatin, saayir la, dañ lay xool xam ne li nga sol jotul. Bu jotul mu yàq julli gi. Laab gi bu fekkee amul ci saayir, nga xam da ngay dem jël satala, bu fekkee njàpp nga war a def nga jàpp, waaye bu dee jannaaba moo lay setal, boo jannaaba wut boo jullee baaxut, te loolu saayir la. Segam saayir moo mën a yàq julli, kon nag tilim ci baatin moom lu man? Ki tilim ci baatin, wax dëgg Yàlla, day yàq jaamu ga. Moo tax Yàlla suñu Borom wax ñu ci Alxuraan ne: "Wa ma umiroo illa li yabudullaha muxlisiina lahu diin." Ñoo leen digal jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla gi day sell boo bëggee sa Borom nangu ko. Kon bu sellul, ndax jaamu la? Jaamu Yàlla gu sellul, baatu jaamu Yàlla gi dindi ko, def ko yëngatu, yëngatu la rek. Waaye jaamu Yàlla mi ngi nekkee jaamu Yàlla bu fekkee sell na. Sell nag nekkul ci jëmmi jëf ji, waaye sell ci biir xol la. Xol mooy sellal julli, xol mooy sellal joxe, xol mooy sellal koor, te xol mi ngi ci biir. Moo tax mbooleem li ñuy yëngatoo rek, di nga dégg Yonent sallallahu alayhi wasallam indi ci xaddis boo xam ne dala ciy tëkku ngir nga artu la, nga xam nag fan ngay jaar ba Yàlla nangul la ko. Man lam tanhahu salaatuhu ani fahsha wal munkar lam yazdad minallahi illa bu'dan. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na sa julli gi bu la bàyyi loowul lu ñaaw, bàyyi loowu la luñ sib, Yonent bi moo ne daf lay dolli sori Yàlla. Julli guy dolli borom sori Yàlla, loolu jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla dafay jegeel jaam boromam. Jaamu Yàlla dafay àggale jaam ci boromam. Jaamu Yàlla dafay may jaam ngërëmal boromam. Te julli, ku ne xam na ne Jaamu Yàlla la bu fekkee jaarale nga ko yoon. Dégg nga, Cheikh Moussa wax na ne ki nga xam ne xam na boromam, àgg na ci boromam, nee na rakka bu mu sëpp jaamu Yàlla la. Moom mi wax lii moo waxoon ne julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, génne may asaka du jaamu Yàlla, aj Màkka du jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla mi ngi ci biir baatub laa ilaha illallah ak secret bi mu àndal. Xam nga lu tax laa ilaha illallah ak secret bi mu àndal? Boo ko julliwaalewul, julli gi du jaamu Yàlla, koor gi du jaamu Yàlla, asaka gi du jaamu, aj Màkka du jaamu Yàlla. Moo tax mu ne la fii du jaamu, fee mu ne la boo ko xasee ba xam mu nekk sa dund nga yëg ko, rakka boo sëpp muy jaamu. Kon julli gi dul jaamu Yàlla mat naa xàmmee, mooy gi àndul ak tawhiid, gi àndul ak xam Yàlla, gi àndul ak gindeeku ci Yàlla. Kooku yaa koy tuddee jaamu, waaye mënu koo doon. Waaye ki gindeeku ci boromam, yëg boromam, di dund Yàlla bu wér, kooku mbooleem yëngatoom ak dalam jaamu Yàlla. Moom la Yàlla yi junj ci Alxuraan: allazina ala salaatihim daaimuun, ñi nga xam ne dañoo sax ci julli ya. Ñu bari niñ koy déggee sax ci julli mooy waxtu juróomi rek nga di ko joxe waxtu wu nekk, ñu ne kii dafa taqoo julli. Waaye julli boo ko toppee ci arab, salaatu daf lay jox baatu jokkoo, jokkook sa borom daa iman nag mu bañ a dogg. Mën naa nekk nit mën nay jokkook boromam jokkoo goo xam ne du am dog. Te Cheikh Moussa waxoon na ko di bi waa ji ne Baay Faal yi, Cheikh Moussa ne ko bu ci sori, ndax soriwuñ la. Mu ne ko xanaa Baay Faal nga? Cheikh Moussa ne ko Baay Faal la. Mu ne ko doo julli? Cheikh Moussa dane ko du ma sëlmal. Moo tax may faral di wax lu bari ne Baay Faal du ñàkk a julli. Ñu bari boo nee Baay Faal rek mooy ko julliwu. Déedéet, Baay Faal du ñàkk a julli. Cheikh Moussa ko leeral. Waaye dane ko Baay Faal nga? Mu ne ko Baay Faal la. Mu ne ko doo julli? Cheikh Moussa dane ko du ma sëlmal. Wax ko julliwu ma de, dane ko du ma sëlmal, mooy julli gi amul assalaamu aleykum. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Baay Faal bu mag bi, da daan wax ne bu dee julli mooy jokkoog Yàlla, mu ne ku sëlmal foo jëm? Jokkoog sa borom dagg ko, nee na ci kan nga jëm yow? Te Yàlla bi mu lay bind ba ma tax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li ya'buduuni, ilaa la wax ndare ngir mu jaamu boromam. Doomu aadama dafa war a sax dàkk-dàkk ci jaamu Yàlla. Waaye sax dàkk ci jaamu Yàlla ci saayir, da ngay gis ne daa mel ni nit da koo tële, parce que faaw nga lekk, faaw nga naan, faaw nga nelaw, soo koy julli muy jaamu, di woor muy jaamu. Te woor weer ak weer la, maanaam boo ko defee ci weer wii, at ngay xaaraat soo koy defaat. Diggante boobu kon nooy def yow? Boo jullee waxtu suba, yaa ngi xaar tisbaar. Diggante tisbaar ak suba gi moom xanaa jaamu waru la. Ah, buñ bëggee suñ dund gépp di jaamu Yàlla, faaw danañ lijjanti nag suñu xol. Loolu xolo ko man. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa ne la naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu. Lu mu ci teg? Xal bii yu dabbiru ayan tuurisul xikama. Maanaam jëmm jey nelaw, waaye xol ba moom ma nga ca Alxuraan di settantal. Xol moo mën a jaamu Yàlla daa iman. Te moo ne suñuy jaamu Yàlla ñun, rawatina réewu Sénégal, yëngatu yi daf ñoo soxal lool. Ba léeg-léeg bu la Yàlla dimbalee ngay gëstu, da ngay yéem léeg-léeg jullitu réew mi. Da ngay gis ku xëy sonn lool te julli Tabaski wala julli Korite, te moo ne julli farata gii suba teel julliwu ko moom, te waajul ngir julli tisbaar. Koo xam ne julli woo suba, waajoo ngir julli tisbaar, looy wute ca jàkka ja ngir julli Tabaski wala korite? Xam nga loolu mooy ñàkk xam dëgg-dëgg. Koo xam ne mooy Yàlla gu ne sañ nga ko, caaxaan gu ne sañ nga ko. Weeru koor bu ñëwee day mel ni weeru koor moom li ci Yàllay bañ, weeru koor képp la koy bañ. Bu weeru koor jeexee, Yàlla bañatu ko. Li xel nangu na ko. Nga xam ne caaxaankat yu mag yi jàpp nañ ne bu weeru koor xasee ba ñëw, dañoo war a laf seen caaxaan ya, jeexal ko tàkk. Bu weeru koor jeexee, mu mel ni nag dafa daganaat. Li xel nangu na ko. Sagam xel nangu ko, sàkkaa xam-xam. Te moo ne nii lañ bëgg a jaamoo Yàlla, wutee ko ngërëm, ba ëllëg nag ñu xaar suñuy sëriñ ngir ñu ràmmuñu. Lii xel nangu na ko. Sëriñ si fu ñu ko jàngale? Sëñ Tuubaa dane ku wooteem po am po rek, waxul mooy Yàlla sax, po la wax. Yàlla suñu borom dina ci wàccee 70 musiba. Mu ne 40 yi ña ko wootee ko moom, 20 yi ña leen ca fekk si ñoo ko moom. Mu ne fukk ya ña amoon yéene ñëw te am gàllankoor, nee na fuñ nekk dana leen fa fekk.
Lii Sëñ Tuubaa ko jàngale, am po rek la wax. Kon nag sàkkaa mooy wala caaxaan. Jullit boo xamoon dëgg-dëgg fi ko lislaam jëmee te mu dox jëm fa, daanaka dundam gépp gépp yiw lay doon, dundam gépp gépp jaamu Yàlla lay doon. Waaye ñi am tawféexu seen dund dëppoog loola bariwut, parce que faaw nga am kilifa gu mat kilifa gu la ci yar. Cheikh Moussa Cissé Njàmbe borom daar, loolu ko taxoon a jóg. Yar la, tàggat la, defar la ci saayir, defar la ci baatin, ba sa lépp lépp di yàllay kese. Kàddu gi Yàllaa koy moom, jëf ji Yàllaa koy moom, pas-pas bi Yàllaa koy moom. Lii la jullit yu baree bari tële ci seen diggante ak seen borom. Su boobaa nag da ngay seeti ndimbal. Ki lay dimbali dalay tane. Ba ci àddina bii jëflante yi, ku la ëppul alal dafa nga ne léeg-léeg mën na laa dimbali dëgg-dëgg ci alal. Ki la ëppul xam-xam mën na laa dimbali ci xam-xam. Ki la ëppul yar ak teggin mën na laa dimbali ci yar ak teggin. Joxe loo am, lu way amul mënu koo joxe. Su ko defee Cheikh Moussa lii moo nekkoon liggéeyam ci jaam ñi, dimbali jullit ñi ba nga xam ne pas-pas bi Yàlla bëgg ci ñoom ñu mën koo am, jëf ju sell ji Yàlla bëgg ci ñoom ñu mën ko koo jëfal, kàddu gu sell gi Yàlla xaar ci ñoom ñu mën koo wax. Loolu nag ca xol ba lañ koy defaree. Yonent saa sallam dafa wax ca xadis ne man ahabba lillah wa abgada lillah wa axta lillah wa manaa lillah faqad istakmala al iman. Yonent saa sallam dafa wax ne kuy bëgg ngir Yàlla, di bañ ngir Yàlla, di joxe ngir Yàlla, di téye ngir Yàlla, kii ngëm Yàlla mat na. Nga dégg ci ne ngëm Yàlla mën naa wàññeeku, ngëm Yàlla mën naa ñàkk a mat. Sa ngëm Yàlla su matul nag, da ngay am pas-pas boo xam ne léeg-léeg nga def lu baax, léeg-léeg nga def safaan, léeg-léeg nga yéene nit loo xam ne yiw la, léeg-léeg nga yéene nit loo xam ne safaan la. Nan ngay def nag ba saafarawu ci xeeti jàngoro yooyu? Mën ngaa jëf rëy feeñ, mën ngaa wax rëy feeñ, mën ngaa jëf ngistal feeñ, mën ngaa wax ngistal feeñ. Te yii li fekk mi ngi feeñ rek di yàq sa jëf. Nan ngay def ba saafarawu ci? Ana docteur yi faj loola? Kii faj siburu xam nañ ko, kii faj soj xam nañ ko, pharmacie dañ ciy jaabante, hôpital yi dañ ciy jaabante. Jàngoro yi ñuy faj ay jàngoro yaram la. Waaye nag fii xuloo bihim maradun fazaadahum laahu maradan. Feebar yi nga xam ne ci xol yi la nekk te mën a tàbbal nit sawara, feebar yooyu ana docteur yi koy faj? Yooyu yan feebar la? Niki rëy rëy. Yéen saa sallam wax na ci xaddis ne ku rëy doo dugg àjjana. Lii de waxuñ ko ci siburu, waxuñ ko ci corona bii lëmbe woon jamono, waxuñ ko ci yeneen jàngoro yuy dal ci yaram, jàngoro joo xam ne bu la dalee boo ko fajul dee dem sawara. Te moo ne ñi ngi faj yi nga xam ne suñu yaram lay dal. Bopp buy metti comme sonal nga seeti docteur, biir buy metti comme sonal nga seeti docteur. Ku rëy nag ngistal réere Yàlla, ana docteur bi ngay seeti mu saafara la ci loola? Cheikh Moussa docteur boobu la. Rëy lay dindi, kañaan lay dindi, ngistal lay dindi, gis sa bopp lay dindi. Moo tax mu won la sa borom. Sëñ Tuubaa danaan wax ne moytu leen di gis seen bopp, ndax ku gis sa bopp Yàlla réer la, ku Yàlla réer seytaane wommat la, te ku seytaane wommat safaan ba la la jëmee. Safaan ba mooy sawara. La na koy jur? Gis sa bopp rek. Jàngoro la joo xam ne Sëñ Tuubaa nee na kum nekk ci yow seytaane lay wommat, ndax ñu ngi ciy saafara wuñu. Koo xam ne cër bim yayoo boo ko ko joxul mere na la, te cër bim yayoo da ko njort rek. Waaye doomu aadama wartoon laaj benn cër, luñ ko jox nag mu doyloo ko. Moo tax sëñ bi bokk na ci lim jàngale ci Nahju Xadaayil Xaaj, koy àndal nee na del xalaat àq yi la war sa diggante ak moom, waaye àq yi ko war ci yow bu ci xalaat dara, ndax lu mu ci desal rek boo xefee jàppee ko ko toppee ko, te loolu day yàq ab ànd, day yàq ànd. Seet si naa la tey, maa ngi xaar nga seet si ma. Jox naa la tey, maa ngi xaar nga jox ma. Ngénte nga ma ñëw, maa ngi ngénte, war ngaa ñëw. Yooyu ku koy àndeeg nit di nga ko jàppal loo xam ne xëy na yëgu ko. Yow amoo ngànt, dem nga, moom mën naa am ngànt ba ñëwul. Yow nag gannaaw yaa ngi koy lebal lu baax, lu baax loolu Yàlla dana la ko fay. Moom lu baax lim la war a delloo Yàlla fay ko, bu ko deful moom lay gaañ, moom mooy perte. Waaye lu baax li ngay def bul nangu nit yàqu yàq la. Waaye duñ ko bàyyi xel sax, àq rek lii war na ko ci mën na ko matal, bu ko matalul sa diggante moom tàmbalee naqari. Moo tax nañ defar jikko yi. Jikko yi duñ ko defar mukk te defaruñ xol yi. Xol yi duñ ko defar te seetuwuñ docteur boo xam ne xol lay faj.
Docteur biy faj xol mooy sëriñ bu mat sëriñ, looloo ko tax a jóg. Sequ leen julli ak koor ak asaka ak aj Màkka, loolu ci biir kër gi lañ la ko war a jàngalee nga xam ko. Dem ba ci yàgg nga xam ne julli daa war a sell, koor daa war a sell, nga seeti docteur boo xam ne docteuru xol la, mooy sëriñ bu mat sëriñ. Nga ne ko ba xam ne jàngoro yaa ngi ci yow, du la jox garab. Ah kay, garab yi boo ko jëfandikoo ba wér, ndax jar na docteur bi naan la wér nga? Jaru ko. Yaa yëgoon tawat ñëw ci moom, boo tanee xam nga, boo tanewul xam nga. Bër na ko ak ki sëriñ muy docteuram ci xol, di docteuram ci ruu, war koo saafara ci jàngoro yu baree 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 bare, mais moom leer na ko ne fa mu tolloon ba muy jébbalu fa la toll ba tey. Loolu mooy koo xam ne fi mu tolloon ci tawat, bi mu ñëwee ci hôpital bi yàgg na fa lool, def na fa 4 at, 10 at, di nga gis ku fa def 20 at wala 30 at, waaye fi nga tolloon ci xam-xam, fi nga tolloon ci réer, fi nga tolloon ci tawat, fa nga toll ba tey, loo jëlee ci hôpital bi yow? Jar naa laaj. Topp sëriñ nangami at, mi ngi mel ni nga ne topp naa docteur nangami at ngir mu faj ma ci jàngoro sàngam. Waaye gannaaw yëgoo jàngoro ji, gannaaw xamoo jàngoro ji, mën ngaa yàgg ci hôpital bi te doo xaar sax wér, parce que da nga jàpp ne yow feebaroo yow. Looloo gaar ñu bari. Waaye la leen di xamal ne dañoo juum, nañ daje kuñ faj rek. Yow mi yàgg ci hôpital bi, xamoo ne da ngaa feebar, xamoo ne docteur bi am na lu ko war ci yow, boo dajee kuñ faj ba mu wér, bu ngeen waxtaanee rek di nga xam ne yow li la indi ci hôpital bi sax xamoo ko. Loolu mooy dal ñaari taalibe yu bokk benn tariixa, kii gindeeku ci Yàlla, kii gindeekuwul, kii xam Yàlla, kii xamu ko. Gis nga bu ñu waxtaanee rek, benn waaye mi ma koy wax bu yàggul, dafay wax benn taalibe Cheikh Moussa ne ko: "Yow de da ngaa tax ma ñime sama sëriñ fi mu ne." Te da koo ragaloon de, waaye waxtaan bi muy waxtaan ak moom ak yee gi mu koy yee, ci la dem ba ñime sëriñam, xam ne am na lu mu ko war a laaj. Sa sëriñ ëppul daraja Sëriñ Tuubaa. Yow it mënoo gën a rafet taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu fëggee Sëriñ Tuubaa, lu mu ko wax? Tànk Yàlla laa topp ba mu sar ci sa kër gi, ba ma fi duggee la ma réer. Bu dee mi ngi fi wax ma, su fi nekkul wax ma fu mu jaar ba génn, ndax ku dul Yàlla taxumaa jóg. Lii la taalibe bu mag bi waxoon sëriñ bu mag bi. Kon ñun taalibe yu ndaw yi ak sëriñ si nga xam ne dañoo ndaw ci kanam Sëriñ Tuubaa, waxuñu leen ko wax. Te sëriñ bi boo ko toppewul Yàlla, lu mu war a doon? Yéen a bokk borom. Benn sëriñ bu ci am darajaay doon Yàlla amul. Ñun ñëpp ñu ngi ci roon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dalaa gën a xam yonent bi, gën la koo nuru. Ëpp xam-xam boo xam ne jëlee na ko ci moom, nga soxla ko, nga ne ko moom laa soxla. Li képp la. Duñu ay malaaka, ay nit la ñu nuñ am xam-xam buñ xamul, àgg ci Yàlla fu ñu àggul, ñu ñëw dékk suñ ndàpp ngir ñu def ko ci, ñu jëriñoo ji ko. Waaye sëriñ bay baax di jur muy baax, kooku di jur muy baax, ñun ñuy toppe di jur muy bon, xanaa di juraat muy bon, ñuy toppe ba kañ? Nangu naa ma bon, waaye nag topp ku baax baax. Boo toppee ku baax baax, képp koo jur yow war nga koo mën a baaxal yow. Moo tax may faral di wax ne sa maam moo gën sama maam, d'accord naa, xëy na sama maam a sàgganoon rek, waaye sa maam gën sama maam taxul yow nga mën maa gën, déedéet. Maam yu gënante taxul ay sët gënante wala ay doom gënante, déedéet. Doom ak doom li ñuy gënantee ñoo koy bokk liggéey ñoom ñaar. Ma sàggan ni sama maam, nga farlu ni sa maam, nga gën ma na sa maam gënee woon sama maam. Waaye su ma la gënee farlu na sa maam gënee woon farlu sama maam, na sa maam gënee woon sama maam laa lay gënee, bu la neexee, bu la naqaree. Yoon képp la. Maam yu baax yi gis nañ leen, ku sa maam jaaroon fu baaxut xam nga, wuteel ak moom. Ku sa maam jaar fu baax xam nga, dëppool ak moom. Lii képp la. Waaye ku wuteeg sa maam ju baax, teeri feneen rek. Ku dëppoog maam ju baax, teeri fam teere ji, kum neex kum naqari. Tilka ummatun xad xalat, laha ma kasabat, waaye nag wala kum ma kasabtum wala tusaluna ama kaanu yamaluun. Gis na li suñ maam yi doon def, kenn duñu ko laaj ñun. Yàllaa ko wax. Seen maam ya lañ doon def, ñoom lañ koy laaj, seeni jëf la ñoom. Ñun li ñuy jëf, loolu lañu suñu borom di laaj. Kon nag nañ tànn ci maam yi ñi baax, lañ jëfoon ñu dëppale suñu jëf ak loola. Lii képp la. Moo tax Cheikh Moussa dafa def xar baax, xar baax. Nañ daan jombale mbaax, jombale leen yiw, jombale leen ak sell. Ñii la won ne mbaax gu ne mën naa tàbbi ci yéen. Yàlla du koy seete. Fa gaaya jaaroon ba baax, ku fa jaar baax. Fa gaaya jaaroon ba defaru, ku fa jaar defaru. Yàlla suñ borom yokk la baaxoo, waaye baaxowul wàññi. Maa nansax min ayatin aw nunsiha, lu mu ci teg, naati bi xayrin minha aw misliha. Lu ma fi jëlee indi lu mel ni moom wala lu ko gën. Te ñun lu ñu yaakaar Kenn dootul mel ni nangam, kenn dootul àgg ci barab sàngam, kenn dootul def nangam. Te loolu ci diine lañ ko nangu. Waaye saayir bii tey, tant yi du tey la gën a rafet, parce que jumtukaay yi doomu aadama yi liggéey day gën di xarañ, day gën di xarañ. Lan moo indi jottali ci julli? Booba rajo lañu amul. Boo ne allahu akbar, am na ñu ko dul dégg, ñu jottali ko, ñu jottali ko ba mujj ca mbooloo ma dégg ko. Tey nag imaam bu ne allahu akbar, ñépp dégg ko. Dañuy jottali rek ngir jéem a roy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nañ ko daan defee kese. Waaye jottali mën naa ñàkk di. Moo tax boo jàngee farata yi, jàng sunna yi, foo ko ciy gis? Jottali doo ko gis ci farata yi, doo ko gis ci sunna yi. Dafa rafet ngir ka déggul dégg képp. Waaye fi ne jamono indi na jumtukaay yoo xam ne imaam buy jàng ngay dégg, bu ne allahu akbar ñépp dégg. Dañuy jottali ngir baaxantal rek. Jamonoy dox noonu muy doxee ci saayir, noonu lay doxee ci baatin. Mag ña démb dañ xamoon Yàlla bu wér, àgg ci Yàlla bu wér, jeex tàkk ci Yàlla bu wér, ba doon ay wëlliyu. Ñun tey nag jàpp nañ ne waruñoo xam, waruñoo àgg, waruñoo nekk ay wëlliyu Yàlla. Loolu xel nangu na ko? Xel nanguwu ko. Waaye yoon la woo xam ne comme soxalul, boo yeboo toog, doo fa àgg mukk. Nit lu mu bëggul du ko am. Xamut, bëggut, bëggut, wutut, wutut, amut. Loolu ku ñu wax sëñ Malick Basin si, mag mu sëñ Tuubaa defar, moo ko daan wax. Nee na xamul, bëggul, bëggul, wutul, wutul, amul. Loo xamul doo ko bëgg, loo bëggul doo ko wut, loo wutul noo koy amee? Am na ñoo xam ne xamuñ ne sax seeni sëriñ am na lu leen war seen digganteeg ñoom. Moo tax ma ne Cheikh Moussa, karaama yim def bi ci gën a rëy te ma koy bàyyi xel lool mooy leeral gum leeral sëriñ lan moo ko war ci taalibeem. Lambal tanti tariixa yu baree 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 bari nga xam ne mbiru taalibeeg sëriñ la, liñ ko fay leeral lu ko gën a néew amul. Xam nga lu gën a bari lu ñuy leeral li war taalibe yi ci sëriñ si. Moo tax Tuubaa li abdil muridin foo ko tàmbalee daanaka ñu baree bari booy na seeni nopp, parce que dafay leeral lu war taalibe ci sëriñ. Waaye balaa bayit booboo ñëw, daanaka bayit yi ko jiitu yépp li war sëriñ ci taalibe la. Foo koy dégg? Foo koy dégg? Yam xoo añal xal bi rey nan xat yuda ni suu maxwal muxassali an sabi najasaat ulaykal qawmu la yasqa jalisuhumo is yaksibuuna muridina saadaat yam xoo bi taqwa hususa nafsi jumlatiha yaqi uluman minal mawla saniyaati, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sëñ bi kim ciy soññ mooy sëriñ bu mat sëriñ, lii ko war, lii ko war, lii ko war, lii ko war. Jékki-jékki nag ne texe ñeel na jaam bi nga xam ne namm naa àgg ci boromam te dëggal ci àddiyal leen, ci liggéeyal leen, ci bëgg leen. Waaye balaa sëñ Tuubaa wax lii, ki nga xam ne moom ngay bëgg di ko liggéeyal, di ko àddiyal, nii la war a mel la wax. Ni mu war a mel nag, fu ñu koy waxee? Duñ ñu ko wax, dañ naan def leen lii rek. Waaye kan lañ koy defal? Anamu kooku la sëñ Tuubaa njëkk a wax. Kooku lañ war a xam. Buñ nga xamee ba noppi defal ko lii. Dégg nga Cheikh Moussa la mu wax, nee na joxe ñett la: maye, sarax, addiya. Mu ne maye ku la neex, sarax koo tane, addiya ka la yóbbu ci Yàlla. Te lii moo nekk ci uqadi. Sëñ Tuubaa njëkk muy wax addiyaal, dane demal ci waa ji nga xam ne boo ko joxe sa bopp mu fóot sa xol, génne ci lépp luy taq-taq. Moo tax mu ne ñii kuy jataayoo ak ñoom texe. Waaye sëriñ bu raxasul sa xol, sëriñ bu la musalul ci bokkaale Yàlla, sëriñ bu la musalul ci rëy ak kiñaan, kii bu la diggee àjjana Yàlla nga nangu ko, yaa yeewul, yaa yeewul. Na ko Cheikh Moussa Touré daan waxee bu yàgg, naan koo xam ne alalu boppam jim moomal boppam bokk kook yow, oto boppam bi nga xam ne moo ko moomal boppam bokk kook yow, bu lay digg àjjana Yàlla nga di ko nangu, yow yaay nelaw yow. Waaye boo yeewoo rek xam ne warta demee nii, warta demee nii. Jaam la ngay jaam, fu mu jaar boromam rek ba nga yaakaar ne war na laa mën a rambu, war nga faa mën a jaar sa borom ba mën a rambu ñeneen yow. Loolu mooy fulla. Mi ngi mel ne alal rek. Damay faral di wax ne alal ji bàyyeewuñ ko kenn, alal bàyyeewuñ ko kenn, ñëppay xëy wuti ko, ku ne ak na nga koy wutee, ndax xam njariñ laa tax. Alal nag ëppul njariñ diine, alal ëppul njariñ pas-pas bu baax diggante jaam ak boromam. Kon kuñ ko war a bàyyee? Ba buñ nee këri diine rek am fu xel yi dem, buñ nee këri diine am na ñoo xam jàpp nañ ne bokkuñ ci ñoom. Li dëgg la. Léegi buñ nangoo ne ñii ñooy këri diine yi, yow mi santul noona bokk ko ci, yow këru loo yor? Këru loo yor? Yéeféer ku ko nangu. Ñoo bokk lislaam ji, lislaam mooy lislaam rek.
Ñoo ko bokk. Nit nag mën na cee liggéey ba indi teg loo xam ne njabootam mën nañ cee dund ba ku ci yaru topp maam nekk ku baax. Waaye askan woo xam ne ñëpp a baax sax, Yàlla mayu ko kenn. Ci yonent bi la ko njëkk a xañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la suñ borom njëkk a xañ askanam wépp du ñuy baax. Moo tax Sharif am na sew-sew, am na sew-sew de. Benn borom xam-xam dafa wax ne waxat rafal islam, waxat wada al kufru shérifa Aba Lahab. Nii la ko waxee, dane kéeféer moo toroxal shérif ba Abu Lahab. Bu dee shérif deret la képp, Abu Lahab shérif la, ndax bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye la na ko toroxal? Kéeféer. Mu teg ci ne wa rafal islaama Salmaan al Faris, mu ne yëkkati na ko lislaam Salmaan ma nga xam ne Faris la, Perse la, Perse da wutoon sax arab, Perse la woon, waaye lislaam moo ko yëkkati. Kenn nag shérif la, bokk ci deretu yonent bi, waaye la na ko toroxal? Kéeféer. Kon askanoo ci ku baax taxut a baax, waaye mën na laa jegeel mbaax nag. Mbaax gi lu mu la jege jege jege, li fekk soobuwoo ci, séqoo leen dara. Moo tax maam Thierno Birahim wax doomam bu ñuy wax sëñ Mahmadan Koso ne ko góorgóorlu leen ci jaamu Yàlla, yawmal xiyaam maay doomu diw amu fa. Te lu alxuraan la: fa izaa nufixa fi suur falaa ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluun. Yàlla wax ci alxuraan ne bu ñu ëffee ci bufta bi, askan du dox diggante kenn kenn, di way sa baay, di way sa maam. Loolu fii la yem, fii ko tax a jóg. Yàllaa ko def ngir ñëwee xàmmente. Inna ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li taarafu. Waaye lu mu ci teg? Inna akramakum indallahi atqaakum. Ki gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Ragal Yàlla nu mu sant? Ragal Yàlla fu mu dëkk? Kana ko moom lu dul ki ko wuti? Balaa ngaa ragal Yàlla nag, xam Yàlla la ciy dimbale. Ku la gën a xam Yàlla gën la koo ragal. Ragal gi nag du ragalul dégg daw, dégg daw, déedéet. Ragal Yàlla ragalu sori lépp lu mu tere la. Ku la gën a ragal Yàlla gën laa ragal laal lu suñ borom tere. Te lan moo la ciy dimbali? Mooy xam sa borom. Suñ borom boo ko xasee ba xam kàttanam gi nga xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, xam-xam-xamam bi nga xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, dara ko umpul, te lum nam ma def kenn mënu koo gàllankoor. Kilifa gu mel nii nag, kii bu ne la defal, def rek a ca war, bu ne la bàyyil, bàyyil rek a ca war. Te ku Yàlla digal defoo, ku Yàlla tere bàyyiwoo. Sàkk na jaam boo xam ne mi ngi naan la defal sañoo koo moy, mi ngi naan la bàyyil sañoo koo moy. Macky Sall buy jàll rek Yàllaa ko may dara. Buy jàll képp képp, buñ baaree oto, kana sañ a dawal? Da nga xam li ci mën a fekk. Daa am doole. Doole ji nag Yàllaa ko sédd rek. Xulillahumma malikul mulk tuutil mulka man tasha. Yàllaay jël nguur jox ko ku ko soob, te da koo mosal rek, waaye nguur dëgg-dëgg Yàllaa ko yor. Sagam Yàllaa yor nguur dëgg-dëgg, ne la defal bàyyil. Yow nag defal bàyyil bu jaam nga gën a fonk bu Yàlla. War ngaa xam ne tawat moo la rax, da ngaa feebar, yow da ngaa war a faju ji, ak yeneen ak yeneen. Dama ko daan faral di wax suñuy daayira Dakaaru ne léeg-léeg dañuy sikkar mu guddee lool, ma ne képp koo xam ne mi ngi lay tànqal, ñi ngi lay jéggalu, waaye nag kum tànqal ku ne jéggal ñu naam, waaye faju jil de. Baatub laa ilaaha, kum tànqal boo yeboo faju ji. Jàngoro yooyu lañ dul yëg, te jàngoro bu ko jaam yëgul du ko faji. Waaye boo yëgee ne jàngoro la rek, di nga yittewoo nag ku la ci saafara. Cheikh Moussa Cissé foofu la taxaw, saafara jaam bi ci mbooleem loo xam ne ëyëb la, mbooleem loo xam ne taq-taq la ci xolam. Te ku la jaar ak yow fii defar na la, baaxal na la. Moo tax mu ne jox leen ma seen bopp te bàyyi ma seen bopp. Gis nga, dana la jox loo xam ne yow bu la bàyyi woon sa pexe bopp képp képp képp, mënoo koo may sa bopp. Moo tax nim leeralee toppee kéemaan la. Mat sëriñ képp a tax. Sëriñ su bari li tax bëgguñu sax ku leen yeeyal seeni taalibe mooy boo leen yeeyalee taalibe yi ñu am jafe-jafe, parce que lañ leen di laaj yoruñu ko. Te Sëñ Tuubaa ko njëkk a def. Sëñ Tuubaa ñaata téere la bind di ci leeral sëriñ bi li ko war ci taalibe mi? Bari na. Waaye dafay arab nag, gannaaw dafay arab te gaa yi dégguñu arab, moo tax duñ xam li ñu war a toppee sëriñ si lan la. Am na ku jébbalu te xamul lu tax mu jébbalu. Cheikh Moussa nag keroog ba nga jaayantee ca la lay leeral li la fi indi ak li ko war, nar koo defa tax. Waaye ki nga xam ne li ko war naru koo def, du bëgg mu leer mukk. Dana la bu yomal xew mi Sëñ Tuubaa defar mbir yi rek. Sëñ Tuubaa defar mbir yi, li nga yor téye ko ba gis Sëñ Tuubaa jox ko ko. Li ma yor ma jox la ko, xëy ci yow, gont ci yow, nga ne Sëñ Tuubaa defar samay mbir, kon kay ma téye samay mbir.
Wut damay faral di wax ne dafa mel ne taalibe dara wàccu leen, sëriñ si dara waru leen. Lii xel nangu na ko. Njënd ak njaay moo xam ne client bi ci boutique bi moom day xëy di joxe rek, di joxe rek te du yóbbu marchandise. Lii ku ko nangu ci àddina? Kenn nangu ko. Ku joxe njëg, lan ngay xaar? Ñu teg sa loxo marchandise boo xam ne dëppoo nag njëg bi nga joxe. 1000 francs sax boo ko joxee ñu joxe la tàngal, da nga ne des na, wecc ma ngay wax, wecc ma ngay wax. Léegi ki joxe bakkanam, joxe dooleem, joxe njabootam, kooku lu mu war a xaar? Yàlla képp. Inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Boo jaayante sa alal, jaayante sa bakkan, Yàlla ne ma jox la àjjana. Kon ku bëgg Yàlla, loo war a joxe? Yii moo lënt te bokk ci Cheikh Moussa di leeral. Sëriñ bi daa am lu ko war ci taalibe bi. Bu xasee ba leer li war taalibe ci sëriñ bi, daal di yomb. Bu la woowee nga wuyu. Gis nga ko siyaare bi tey, du Cheikh Moussa ne kaay leen siyaare ma, waaye taalibe dem ba yëg ne am na lu war seen diggante ak Cheikh Moussa. Waaye sëriñ boo xam ne boo ko joxul mu mere la, war ngaa xam ne du sëriñ, ndax li muy def da koy def ngir jëmm Yàlla. Sëriñ da lay gindi ngir Yàlla, di la defar ngir Yàlla. Boo amul loo ko jox, Yàlla jox na ko lu gën li nga koy jox yow fuuf, ba da koy doyloo ba ki ko jox ak ki ko joxul la yemale. Waaye waa ji nga gindi, bu dee bu yéexee joxe, nga laaj ko ko, fitnaal ko ci. Xanaa kon Yàlla taxatul ñuy gindi? Xanaa Yàlla taxatul ñuy def? Yonent yi luñ mos a defal ña leen toppoon, lan la ñuy wax? Suñu yool kenn ko yor, mooy suñu Borom subhanahu wa taala. Kuy xaar nag Yàlla fay ko, du yàkkamti di fayee ko jaam. Jaam fayama tuuti te mën na la koo yebee sax, mën na la koo xeebee sax. Kon li am solo mooy defar ngir jëmm Yàlla. Te dégg nga Cheikh Moussa naka jekk fii la teg dundam. Moo tax leer gi fi jolli, nañ dem rek, kanam kanam la jëm. Noonu la ko waxe woon: kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Nit nag boo xamul mën naa noonoo lu mu xamul. Annaasu adaaw maa jahilu. Loolu Sëñ Tuubaa mi ngi koy indi ci nax ju nit ñi luñ réeree rek daal di koy noonu, waaye réere gee tax. Waaye bu leeree ci ñoom, lañ gënoon a noonu mën nañ ko gën a bëgg. Tey mbooloo mii tey bëri na ci ñoo xam ne ku leen gënoon a bañ mbooloo mi amul, waaye umpale mbooloo mee tax. Waaye biñ demee ba xam leer giy dox ci seen biir, pas-pas bi dox ci seen biir, bëggante gi, mos naa koo dégg ci benn groupe WhatsApp, mu ne neexul ba neexul, waaye Yàlla Yàlla yi gën leen yombul, ndax kuréel wuñ fi laal wudul ñoom, xuloo beeg, saagante beeg, wax ju ñaaw jeeg, nangam ak nangam. Te ñun Yàlla Yàlla yi ni ñuy foowee suñuy pas-pas, di ñu tuumaal lu amul, te teewul kàddu gi dal, ñuy werante gars yi ndànk-ndànk ba xëy leer la leen ne Cheikh Moussa lii ko taxoon a jóg. Amul wax ju ñaaw, amul jëf ju ñaaw, amul saaga. Ki mel nii defar nañ ko moo tax. Waaye bëri na kuñ laal sa sëriñ, saaga gu doy waar nga ciy teg, wax yu ñaawa ña koo yaakaar ne ñaawul làmmiñ rek, bu laaloo pas-pasam. Ab Yàlla Yàlla ngay laal pas-pasam nu mu la neexee, ba ci li ñuy tuumaal Cheikh Moussa. Dem naa ci télévision, am ku ma ko ragal a laaj, waaw, ne ma dañuy wax Cheikh Moussa bi muy génn àddina, ragal a wax ne naka ko rey lañ wax. Maag ko yeggali ne ko dañ koy wax rek, waaye amul. Te bu amoon sax, bu amoon sax, Yàlla suñ Borom sañu la jël jaamam nu mu ko soobee, sañu ko, waaye amut. Waaye bëgg a dingat ak wax lu ñaaw sa kilifa rek. Waaye kilifa gi dafa yar mbooloom yar goo xam ne dañoo nangul seen borom ci li jaam ñiy wax, nangul seen borom ci li jaam ñiy jëf. Xam nañ ne jaam ñi waxuñu, jaam ñi jëfuñu. Yàllaay kiy wax, Yàllaay kiy jëf. Te bu Yàlla waxee jëf, nangu képp la war boo dee jaam bu mat jaam. Moo tax ñooñu dara du leen naqari. Loolooy jaaxal ñu bari nag. Mën nañ laa saaga, xas la, waaye Cheikh Moussa lu mu waxoon: buñ la pesee ci mbex mi, lex mi mu tàng, jox ko ba ca des. Loolu kuñ defarul mënoo ko defar. Mbooloo moo tax moo xam ne danañ nangu loola, te looluy kéemtaanu jamono. Moo tax ma ne gis nga xam-xam bi li mu war a def ci ñun dëgg-dëgg, bés buñ ci doxee, ci yar ga, ci teggin ga, ci defaru ga, ci nangul Yàlla ga, kàddu gi mën naa wàññeeku. Suñuy jëf ñoo ñuy rukkal. Yàlla Yàlla yi bëggante te jëm Yàlla képp tax. Ku gis sa morom bëgg ko te jëm Yàlla képp tax. Bu ngeen séqee séq jàmm, bu ngeen demlantee muy jàmm, bëggante gi lépp di leer, wax ji mën naa wàññeeku. Lii moo ràpp ci jamono. Ñaar ñu ànd ñu ne li ñuy xaar mooy kii dóor morom ma rek. Mi ngi tas kuréel yu bari. Te dóor ñàkk gëm Yàlla la, ndax doo raw benn. Waaye dañoo dégg sàccee sàccee, mu daw wër wër wër, dellu si ne leen raw na. Mu ne leen déedéet, yéen la raw, yéen la raw, waaye rawut de. Kooku daa bàyyi xel ëllëg, te kuñ defar di nga bàyyi xel ëllëg. Moo tax gëm àllaaxira lu am solo la. Mën ngaa raw ci àddina, waaye ndax da nga raw àllaaxira?
Mën ngaa sàcc alal raw ci àddina, waaye ndax da nga raw àllaaxira? Mën ngaa nax nit, jëfandikoo dooleem ba mu xëy faatu, nga faatu. Xam nga kooku daa mel na nga koo nax ba ngeen bokk faatu, waaye àq baa nga fa. Waaye àllaaxira la gàcce gu rëy ga. Nax nga leen fii ba xëy faatu, ñoom it ñu faatu. Kon day mel ni Yàlla suturaal na la di. Moo tax nga dégg benn boroom xam-xam waxoon na ko: rubba xabrin yuzaaru wa saahibu fi naar. Wax ju doy waar, bëri na xabru bu ñuy siyaare te borom a ngay lakk. Kasa kooku dañ koo suturaal ci àddina, waaye lim jëf ci safaan, jëflante ko nit ñi ci safaan, Yàlla jéggalu ko ko. Nit ñi nag sutura gi la ñuy gis bay siyaare xabru, bay ñaan sax, fekk ne borom a ngay lakk moom. Te Yàlla suñ borom, nit mën naa nax moromam, waaye nit mënta nax boromam. Gannaaw mënoo nax sa borom, jubal, dëggul te sellal te jëm Yàlla képp tax. Lii nag dafa jafe lool, waaye dana yomb ku daje ku baax. Moo tax benn borom xam-xam ne balaa ngaa texe daje kuy texeel, balaa ngaa texe daje kuy texeel. Moo dëppoo ak bayit bi nekk ci Masaalik: man adima cheykhan murshida fa cheykhu wa cheytaan xëy su xasada. Lii moom dafa mel ni boo amul sëriñ bu mat sëriñ, seytaane nekk sa sëriñ ak koo mën a doon nag. Yaa ngi ca jàkka jàkk, yaa ngi ca grand place baak, yaa ngi ca terrain baak, foo mën a nekk, ñàkk nga sëriñ bu la yar defar la, seytaane yi nekk sa sëriñ. Ku seytaane di sa sëriñ nag, mën ngaa def lu baax wax ko, mënul nekk. Kilifa mënta ñàkk. Wolof day wax ne ku amul kilifa, jinne di sa kilifa. Jinne ju mag ji nag mooy seytaane. Seytaane ci jinne yi la bokk, di la jëfloo lu Yàlla gërëmul, di la ko wax loo. Te bu yowmal xiyaamee, bu la Yàlla booleeg moom ngeen yey, mu yey la. Yaa moom tànk yi, yaa moom loxo, yow lañ ko dénk. Kon bu la irtalee ba nga jëf ci lu Yàlla gërëmul, boo léegi bu la Yàlla yi duma kay, bu ko neexee ne dama ne koon defal rek, bu defee am ci responsabilité. Waaye bu xam-xam amee, da ngay dégg ci sabab ay kàddu yu bari yu lay defloo, yu lay waxloo, nga war a settantal na xool ba xam dëppoo naag lu ñu war a def, dëppoo naag lu ñu war a wax. Lii moo war jaam. Su ko defee sëriñ bu mat sëriñ, jumtukaay yooye la lay jox, nga mën a xàmmee lan laa war a def ba am gërëm, lan laa war a wax ba am gërëm, lan laa warta def, lan laa warta wax ba mu may gàllankoor ci ngërëmal Yàlla bii sama pas-pas. Isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xay su xasada. Taalibe piir mooy koo xam ne ngërëmal Yàlla mooy pas-pasam, mooy jubluwaayam. Moo tax Cheikh Moussa li mu woote, buñ ko yëgee dëgg-dëgg te dund ko na mu ko waxee woon, zikru fikru tawhid, tudd Yàlla bu wér, xam Yàlla bu wér ci suñuy xel, di ko setantal, xam-xam bi gën di leer, ñuy wéetal suñu borom ci suñuy xol, faaw mu jural ñu makaarimal axlaaq, jikko yu tedd la lay jural. Xam Yàlla gu wér faaw dafay jur wéetal Yàlla gu wér. Li tax ma ne gu wér nag mooy tawhidu taaruf, bokk na tawhidu takkalum. Takkalum mën nañ koo jàng ci téere, Yàlla aji jiitu la, aji dégg la, aji gis la, aji dund la ak nangam ak nangam, indi 20 melo yi nga xam ne dafa war ci suñu borom, 20 melo yi nga xam dafa jomb ci suñu ba indi barahin yaag mooy lay yi, nangam ak nag, nga jàng koo xam ko. Léegi ñu ne Yàlla mii nag anamu, Yàlla mii ndax àgg ci moom, Yàlla mii ndax gis nga ko? Nga ne ko xaw ma ko, gisuma ko, àgguma ci moom. Kon tawhiid jii tawhiid ju woyof la, am na ju ko gën a wér. Moom la Sëñ Tuubaa leeral ci Masaalik ne fa samaru tahliili tawhiidun sama, waaye nag lil aarifiina xaalahu man alima. Meññentub baatub laa ilaha illallah mooy tawhiid ju kawe, waaye nag lil aarifiina, ñeel na ña xam seen borom. Da ngay xam Yàlla, mu jural la wéetal Yàlla gu yees, goo xam ne da ngay wéetal sa borom ci kàddu gi, ci jëf ji, ci maqaama bi, doo ko bokkaale ci dara. Loo wax ku ci déglu dina xam ne kii pas-pasam Yàlla kese la. Moo tax ñu tuddee mboolem Yàlla Yàlla di. Waaye du Cheikh Moussa moo xëy tuddee mboolem Yàlla Yàlla, déedéet, dafa def ci ñoom loo xam ne wax Yàlla leen gënal wax leneen lu dul Yàlla, wax lu Yàlla gërëm moo leen gënal wax leneen lu Yàlla gërëmul. Kàddu Yàlla gi bari lool ci kàddu yi, Yàlla, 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 bañ na ñii daal Yàlla, Yàlla rek la ko def mooy sëriñ bee def ñoom Yàlla. Seen kàddu Yàlla kese, ku yëg Yàlla waxee Yàlla, ku yëg leneen waxee leneen. Moo tax ma ne ñaari taalibe yuy werante, sama sëriñ lii, sama sëriñ laa, sama sëriñ sama, jarul sori, xamuñu Yàlla. Buñ xamoon Yàlla waxtaanee Yàlla. Gannaaw xamuñu Yàlla, seen sëriñ la ñuy xam. Xam sa sëriñ lu mu lay jëriñ ci bàmmeel, xam sa sëriñ lu mu lay jëriñ yow man xiyaam, amul solo. Am na ñoo xam ne yonent saa salaam moo nekkoon seen sëriñ, sawara lañ jëm. Moo tax surtout munaafiqoon wàcc, dañoo topp yonent bi topp bu ñaaw, mu jural leen texee di. Kon keneen ku dib sëriñ ku mu mën a doon, boo ko toppee topp gu ñaaw, mën naa jural texee di, ku mu mën a doon nag. Waaye boo ko toppee toppin wu rafet, mu teg sa loxo xam-xam, nga dund xam-xam bi, dundal ko te sellal ko, texe fii, texe fa njëm boo liggéey. Sellal gi nag du am mukk te du wut ne dalaa jural yar, jural la teggin, jural la tabe, Jural la nga nekk ku woyof. Mbooleem lu ñuy nawee doomu aadama ci jikko, xam-xam bii boo ko dundee daf la koy jural. Ba ku la xamoon démb bu jaxasoog yow tey, ginnaaw bi nga jaxasoog Cheikh Moussa, dina xam ne ki ma xamoon ak ki ma xam tey bokkuñu. Waaye dafa dolleeku ci jikko ju rafet, dafa dolleeku ci bëgg Yàlla, dafa dolleeku ci gën a xam boromam, diine gën koo jaral. Cheikh Moussa kum nopp ci yow, lii lay def ci yow. Moo tax gis nga ndaw lu mu baaxoowul woon def, moom ngay gis mu ne ko def kurus. Ku ne xam ne moo ko daan yor, waaye ndaw ñi la fexe ñu ñime kurus di tudd seen borom, waxuñ ci leneen. Léeg-léeg nga dégg ku naan ay jinne la ñuy tudd ak ay israiliyaat ak ñime Yàlla rek, waaye tudduñ lu dul laa ilaaha illallaah. Cheikh Moussa daa wax ne ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi, te tudd Yàlla daa am jeexit. Wa sijnu seytaan bila xilaafi zikrul ilahi maaniyul muaafi. Sëñ Tuubaa nee na kaso bi ngay tëj seytaane ba du mën ci yow dara mooy tudd Yàlla. Kon ki la tuddloo mi ngi lay musal ci seytaane, te boo muccee ci seytaane dégmal siraatal mustaqim. Lu baax, lu rafet, lu yiw képp mooy nekk sa jubluwaay. Lii la ñu Cheikh Moussa defal. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Mën nañoo tënk foofu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
La ilaha illallah. Jama la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Rab, Cheikh Moussa, la ilaha.